Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen site bi di Thiès Info, ci itam nag fait divers yi nga xamante ni bis bu nekk dañ leen koy faram fàcceel te mu xew ci biir réew mi. Mbokk yi, dafa am mbir mu doy waar woo xamante ni ci diwaanu Thiès kaay la xew, te sax mbir moomee ne ñu ngi ko doon àttee ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Ñeel nag benn waay boo xamante ni li xibaar yi xam ne rek moo di mi ngi wuyoo ci turu M Camara. Moom M Camara di ab ressortissant guinéen ñëw Thiès, waaye tamit itam nag daal di fi logé. Ci xibaar yi nag nee nañ daal moom ci kër ga nga xamante ni daal fa la logé woon daal, ci lañ ko tuumaal mbirum sàkku ab xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi toll ci 2 at. Mbir mi nag mi ngi xewoon ci mois d'avril 2024, loolu la xibaar yi xamle. Waaye lépp daal mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni moom yaayu xale bu jigéen bi nga xamante ni moo am 2 at te wuyoo ki turu MD Sène. MD Sène moo yaayu xale bu jigéen bi. Moom nag moom moo dem ca police yëgal leen la nga xamante ni moo xew, gannaaw nag ay constat yi nga xamante ni def na ko ci ay melokaan yi mu fekkee doomam. Moom yaayu xale bu jigéen bi, mu demee police daf leen wax ni nga daal nag man dama demoon marché, 20 heures laa ñibbisi, ñëw fekk sama doom di jooy, daal di beru, nanguwul kenn jege ko, waaye itam nag nanguwul lekk. Loolu nag dem ba attirer attention moom en tant que wajur. Xam nga yenn saa yi boo nekkee wajur nag di nga gis ay comportement yoo xamante ni xamoo ko woon ci sa doom. Ci nag la xool doom ji daal ba gis ni sax doom ji buy tuur ndox day yuuxu di jooy. Ci nag la xam ni am na lu xew. Mu simi tubéy doomam, xool, gis daal lu mel ni ay nàcc nàcc ci partie intime doomam. Moom yaay gi nag nee na toogaalewu ko sax, dem jël doomam yóbbu ko ci ab poste de santé bu nekk ci Cité Lamine bu Thiès, ñu koy wax poste de santé Mariama Sarr. Bi mu agsee foofu nag itam yóbbu fa doomam, mel ni ku jaaxle, won leen la nga xamante ni nag moom moo di situation bi. Ñoom itam xam ni nag lii du seen compétence. Ci lañ ko transféré, ne ko nag xale bi da nga koy jël nga yóbbu ko ca l'hôpital régional bu Thiès. Bi mu ko fa yóbboo itam nag, mbokk yi daal, foofee nag la ñooñu am ay constat yu nga xamante ni amal nañ ko, ba sax résultat wu examen médicaux yi itam nag ñoom ñoo xam leen daal xale bi nag am na ay attouchement yoo xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci awraam moom xale bu jigéen bi. Ndaxte bu dee li ñu xaatim ci wàllum nasaraan daal, xibaar yi nee na la victime a été immédiatement conduite au poste de santé Mariama Sarr, puis à l'hôpital régional de Thiès. Les examens médicaux ont révélé des lésions au niveau des lèvres vulvaires compatibles avec des attouchements sexuels, l'hymen n'étant toutefois pas déchiré. Kon xale bu jigéen bi ñoo ngi ko doon itam nag làmbatu, donte nag itam sax nag ci làmbatu yooyu daal jot na jot, maanaam jotuñoo àgg ci kawam, waaye daal gis nañ daal ay signes yoo xamante ni que kat dem na ba firndeel ni que moom xale bu jigéen bi dañoo daal di yegg ci kawam. Mbokk yi, ci noonu nag moom yaayu xale bu jigéen bi ci nag la jëlee décision dem porter plainte fële nga xamante ni moom moo di ca police. Investigation itam nag dem ba xam ni daal kon mbir mi waa jii di M Camara di ab ressortissant guinéen daal moom loxoom mënu cee génn. Ndaxte lu tax loxoom mënu cee génn moo di kër googu moom dafa loué, waaye tamit gis nañ daal d'une manière régulière xale bi fa la daan dem, maanaam moom saa yu nekkee ci néeg bi daal xale bi daan na dem ci moom. Yaayu xale bi itam sax nag dem nag ba ni am na sax bis boo xamante ni moom waa ji xale bi ne nekk na ak moom ci biir néeg bi, mu jékki-jékki xale bi di jooy jooy yu metti, mu génne ko fob ko ñëw na yaayam kat xale baa ngi jooy, xam naa dafa xiif. Mais instant boobu nag moom mi nga xamante ni moom moo di yaayu xale bi mënul woon comprendre li nga xamante ni que lii mën naa am. Mbokk yi, gannaaw nag bi yaayu xale bi nag joxee déclaration am ba wax itam la nga xamante ni moo xew ak ni mu jigee hôpital nag, mbokk yi, ci daal lañu itam jàppee kii di M Camara. M Camara di ab dëkkandoo miin loolu kër gi nga xamante ni ci la mbir mi amee.
Moo tax kon moom mbir mi daal en aucun cas daal mënu ci itam nag génn. Moo tax ñu ne inculpé pour, waaw, inculpé de viol, pédophilie et détournement de mineur, M Camara a été placé sous mandat de dépôt. Maanaam daal moom biñ ko jàppee, enquête ko, xam ni kat moom lii nga xamante ni tey jii moo xew loxoom génnu ci, yoon itam nag def liggéeyam, daal di koy jàpp, daal di koy placé sous mandat de dépôt. Mbokk yi, li ma leen wax nii yépp nag mi ngi xewoon atum 2004, atum 2024, mois d'avril 2024 la xewoon. Ci noonu nag mbokk yi, yoon di doxal liggéeyam ba nag bisum 24 ci weeru mars atum 2026 bi ñu nekk nag, ñu àttewaat mbir mi foofee ne ke tribunal bu grande instance bu Thiès. Moom waa ji ñu laaj ko, effectivement mu ne kat moom ca kër googu la dëkkoon. Xam nga nag këru locataire mën na am ay famille, waaye tamit mën na am tamit nit koo xamante ni dafa ñëw rek am foofu ab chambre. Am ab chambre boobu nag itam nag mën na dem sax ba andi nag daal ay rapport yu rafet ci li nga xamante ni moom moo di seen biir, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci kër googu. Moom nag weddiwul itam ne que benn yoon daal que xale bu jigéen bi daan na ñëw néegam. Waaw, weddiwul benn yoon ni que xale bu jigéen bi daan na ñëw maanaam néegam, ndax xibaar yi nee na interrogé, M Camara a contesté les faits, maanaam liñ koy toppee ni que rek moom daal dafa sàkku xale bu jigéen bi. Waaye nag tout en reconnaissant être le seul homme présent dans la maison, maanaam moom kër googu nga xamante ni fa la mbir mi am, maanaam xale bi ñu sàkku, kër ga mu dëkk, menn moom M Camara moo fay góor. Kon loolu tamit mbokk yi, xel da ciy xaw a ñaaw. Il a aussi affirmé que l'enfant fréquentait régulièrement sa chambre, maanaam moom itam weddiwul benn yoon ni que kat xale bii nga xam ni dañ koo sàkku moom maanaam réeréewu ko. Kon xale bi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, bu dee daal moom mu ngi ci rek, xale bi daal daan na ñëw néegam. Waaw, waaye itam nag noonee daal la yaayu xale bu jigéen nag dem sax ba dëgg ni ko kon kookee doon na dem sax ba itam nag simmi la nga xamante ni moom moo di tubéy doomam ngir yegg ci kawam. Nee na itam sax nag dem na sax ba nemmeeku ni ko nag kat xale bi demoon na sax ba commencé am yenn comportement yi, ñëw ci kanam yaam, simmi tubayam di foo nang ko sama taata ngi nii. Loolu nag yaay ji moo ko wax ci kanamu attekat bi. Waaye moom waa ji di M Camara, di ab ressortissant guinéen, ba tey moom nanguwul, moom ba tey daal moom nanguwul ni kat li nga koy toppee moo ko def, ndax moom li mu jàpp rek moo di tey jii dañ koo bëgg a fexeel moo tax loolu am. Waaye tamit bi loolu amee nag mbokk yi tamit nag tribunal itam nag moom mooy àtte. Xam nga tey jii boo nee sa doom dañ koo sàkku, boo nee sa doom dañoo yegg ci kawam, kon il faut que nga andi ay preuves yu palpable. Léegi nag dafa am élément boo xamante ni dafa des te présent wul ci bis bi nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte moom M Camara, mu di certificat médical. Ndax donte ñu ngi naan ay examen médicaux ak yooyu noonu, xam nga rek, waaye daal li xibaar yi xam ne rek moo di ca bis bi nga xamante ni ñu ngi doon àtte cas bi daal, gisuñu benn yoon lii di certificat médical. Waaw, ndax nee na cependant son audience a finalement été renvoyée au 14 avril 2026 pour absence du certificat médical de la victime. Léegi nag ndax am nañ ko amu ko, loolu itam nag buñ demee le 14 avril dañ ci xam dara. Mais daal yoon mi ngi def témm def kéemtalaay kattanam daal ba itam nag ñu àtte ka nga xamante ni moom moo di M Camara ngir nag bëggoon sàkku xale bu jigéen bii nga xamante ni daal ci 2 at dong la toll ci jamono bu nga xamante ni mbokk yi mbir maa ngi am. Lii nag moo xew ci tribunal bu Thiès, mu daal di xewee ca quartier ci Cité Lamine wala itam nag ci quartier yi ko jege ci diwaanu Thiès kaay. Moom M Camara nag ci fàttali du ab sénégalais, waaye nag ab ressortissant guinéen la, ci ab kër gu nga xamante ni daal dañoo bokk luwe, ñii dëkk fii, moom mu dëkk fii. Itam nag xale yi doon foowee néegam, mais daal dañoo njot rek daal ci fréquentation bi nga xamante ni xale bi mu ngi ko doon fréquenté ci néegam nag, ci la itam nag profité moom M Camara daal di yegg ci kaw xale bi. Ndax waajuram bu jigéen moom xale bu jigéen bi daal moo dem ba nemmee ko daal doomam ci ay jooy ak dem sax buy tuur ndox day métti lool. Lool nag tax daal mbokk yi ba finalement mu dem Daal di amal la nga xamante ni nag moom moo di ab plainte ngir yoon dugal loxoom ci situation bi nga xamante ni tey jii, mbokk yi, doomam mu ngi koy dund. Li mënti am daal, le 14 avril, bu dee certificat médical am na ak dogal bu nga xamante nag àttekat yi jël nañ ko, mbokk yi, daañ ci andi ay leeral ngir ngeen xam, mbokk yi, mbir mi ana fan la wane di mujj ak gëtëm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.